Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 174, muy numéro 174 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba mbokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon rek ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleeloon jaam bi bu bëggee bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala dafay ittiwoo sellal ay jëfam ba nga xam ne Yàlla tax muy def, Yàlla rek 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 lay bàyyi xel ci ay jëfam. Beneen bunt nag bu am solo boo xam ne it moo bunt boobu dañoo am relation, moo buntu sellal dañoo am relation, mooy buntu bañ a gis sa bopp wala bañ a jàpp ne yow yaa gën nit ñi, wala boog yow yaay ku sell ki, yaay ku sellal ki, yaay ku baax ki. Loolu ñaare bu ñëwee ci nit ki rek mooy woru dugal na ko, dugg na ko. Ñu baax ña ñuy salafu saalix, ñoom day dañ daan gis seen bopp ne ñoom baaxuñu. Ñi ci gënoon a mën a jaamu Yàlla, nga xam ne ay jaamukatu Yàlla yu mag di fanaanee julli guddi di woor, nga xam ne moom boo leen dee natt ci jaamu Yàlla da nga yéemu. Ñoom ñëpp dañ doon maase di wax ne ñoom day duñu nit ñu baax, maanaam duñ gis mukk seenu baax ñoom seen bopp. Moo tax Muhammad ibn Aslam at-Tuusi tuddaloon naa leen lenn ci ay histoire am ci bind yi weesu ak ay jaamu Yàlla am fi mu tolloon. Da daan wax ne man day maa ngi waat ci Yàlla ne gisuma benn bakkan boo xam ne dana julli, kenn nit koo xam ne dana julli koo xam ne man maa ko gën. Moom jàpp na ne mboolem jullit ñi moom moo ci yées. Malik ibn Dinar ci boroom xam-xam yu mag yi la bokk, ci salafu saalix, mag ñu baax ñooñee. Da daan wax ne ida dukira saalixuuna fa uffin lii wa tuf. Nee na bu ñëwee bu dee dañoo tudd ñu baax ña, man moom uf lii, Loolu baat la boo xam ne koo ñeññi nga koy wax, mooy man bokkuma, man moom ko sori laa, baaxuma, bokkuma ci ñu baax ñi. Moom Malik ibnu Dinar mii boo di liir siiraam ba gis ni mu doon góorgóorloo ci jaamu Yàlla, da ngay yéemu ak ni mu doon góorgóorloo ci sellal, ak ni mu doon góorgóorloo ci dëddu àdduna, ba nga xam ne sax demoon na ba yorul dara ci këram. Bokk na ci histoire yu xorom yiñ koy nettalil, dafa am ab sàcc bu mas a dugg ci këram ngir bëgg a sàcc. Sàcc bi dugg wër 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 wër, gisul dara, parce que moom yorul dara. Ndeke Malik mi ngi koy gis. Ba mu wëree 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 wër ba gisul dara ba bëgg a génn, Malik ne ko kaay, loo doon seet? Danga gisul dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo bëggee ay mbir yoo xam ne mbiri àllaaxira la de, moom mi ngi fi, kaay ma jox la ko. Sàcc bi ne ko waaw. Mu ne ko demal nga jàpp, nga julli ñaar rakka. Mu daal di jàpp julli ñaar rakka, mu toogloo ko ci moom ba waxtu julli jot wa, mu ànd ak moom dem di julli ji ca jàkk ja. Am ku ko laaj ne ko kii kan la? Mu ni kii daa dikkoon di sàcc, farma sàcc ko. Mooy sàcc na xol ba ba far ko dugal ci yim nekk moom, muy ay jàpp ak jullee ak tudd Yàlla ak yu mel noonu. Moo tax moom Malik ibnu Dinar moom da daan wax ne man depuis ma xam dëgg-dëggi nit ñi, duutuma kontaan ci seenu tagg, duutuma bañit seen ŋàññ, ndax ki ciy tagg day ëppal, ki ci ŋàññ yi day ëppal. Daan wax naan kiy jàng xam-xam bu fekkee ne dafa jàng xam-xam ngir jëfe ko, xam-xam bi daf koy nooyal. Bu fekkee nag daf koo jàng ngir leneen, mooy puugaréew yooyu, xam-xam bi daf koy dolli ak puugarantiw. Maanaam nit loo gën a xóot ci xam-xam rek te fekk jëf a tax, loolu day tax nga gën a wàccee sa bopp. Waaye nag bu fekkee ne yeneen a tax, day tax ngay puugarantewoo ko naan maa toll nii ak maa mel nii. Moo tax daa am kilifa Basra koo xam ne dafa masa romb Malik ibnu Dinar mii di dox doxin woo xam ne ak bàkku da ci am ak rëy rëylu. Malik daa di koy waar ne ko xanaa xamoo ne doxin wi ngay dox Yàlla da ko sib, lu dul ci koo xam ne dafa nekk ca guerre ba. Waa jooju daal ne ko yow xanaa xamoo maay kan? Maanaam jàppoon na ne Malik xamul ne mooy kilifa gi fii. Malik ne ko aha kay, man kay xam naa yaay kan. Sa njaal benn ak am maniyu nga woon, sa mujjantal ab néew ngay doon, néew boo xam ne bu xeeñ ngay doon sax, bu fekkee ne kenn suul la moom da ngay xeeñ, te diggante bi yaa ngi yore ci sa biir bi ay dem àll. Ba mu ko waxee loola, waaje xalaataat ci li Malik wax, mu daal di bàyyi réy lu googee mu doon def, daan ne ko ah yow de xam nga ma dëgg dëgg xam ndeke. Kon Malik ibnu Dinar mii nga xam ne ci dëddukat yu mag yi la bokkoon ak jaamukat yu mag yi, moom moo doon wax naan bu dee ne dañuy lim ñu baax ñi day man kenn du ma ci boole. Moom yëgul ne ci ñu baax ñi la bokk. Loolu kon ñoom noonu lañ daan doxee, mooy ku ci ne da ngay def effort sa kem kàttan ci jaamu Yàlla, ci jàngale xam-xam, ci sarxe, ci bépp mbir bu Yàlla bind, bu Yàlla bëgg, ba pare nag yëg ne yow yaa yées ci jaamu Yàlla yi. Maanaam jullit ñi moom yaa ci yées, yaa ci gën a dellu gannaaw. Ayub as-Saxtiyaani moom it tuddoon nañ ay suwaaram ca gannaaw ak mbaaxam ak fi mu tolloon.
Daana wax ne ida dhukira salihun kuntu anhum bi mi'zal. Bu fekkee ne wala kuntu anhum bi ma'zil, bu fekkee ne dañoo tudd ñu baax ñi, man day bokkuma ca, man dañ ma cay génne. Moo jàppewul boppam ne moom ci ñu baax ñi la bokk. Yunus Ibnu Ubayd moom it ci mag ñu baax ñoo ñi nga xam ne ci jaamukatu Yàlla yi lañ bokkoon, da daan wax ne man de xam naa 100 jikko ci jikko yu baax yi yoo xam ne benn laa ci amul man. Al-Fudayl Ibnu Iyad, kooku buñ doon tudd histoire am da nga ci gis lu yéeme ci wàllu mën a jaamu Yàlla ak daw rek jëm àllaaxira. Fudayl moomu da daan wax ne képp koo xam ne dafa bëgg a gis kuy ngistal rek na xool ci man. Maanaam wóoluwul sellalam, pour moom nit ku bon la, loolu la yëg. Mutarrif Ibnu Abdillah da daan def bu taxawee Arafa di ñaan, danaan Yàlla, ay waay Yàlla boo bañ a nangu suñu ñaan ngir man mi nekk gi ma nekk ci seen biir. Moom pour moom baaxul wala nit ku bon la ba nga xam ne sax nekk gi nekk ci biir nit ñi sax mën naa tax nit Yàlla du nangu ñaan yi. Te wallaay di ca kàngam Yàlla, jaamukatu Yàlla Yàlla, waaye ñoom loolu la ñuy yëg seen biir. Lii ma lay wax nii ab régal la boo xam ne nanga ko teg boo bëggee xam ñi nekk ci yoon wi ak ña ko wàcc. Boo gisee nit ki nanguwut a yëg ak mbaaxam, nanguwut a yëg ne moom jàmbaar la, bëggul it ku ko tudd, bëggul ku tudd ay jëfam, dafa bëgg di làqatu ay jëfam mu koy làq, ba pare xeeb boppam lool ci wàll woowu it, jàpp na ne moom deful dara. Kooka moom xamal ne wàcc la, maanaam mi ngi ca yoon way dem, mi ngi ci yoonu ñii de salafu saalix ñii ñu baax ñii awoon ca yoon wa, moom kooku mi ngi aw ci yoon woowu. Boo gisee nag nit koo xam ne day tagg boppam, man maay diw, man maa man nii, wa maa mel nii, maa toll fii, maa nii, xiir lool ci feeñal ay jëfam, xiir lool ci waxtaan ak mbaaxam, xiir lool ci nit ñi topp ko, ah xamal ne awul ci yoonu ñii def yoonuñ awoon moom, yoonu mbaax wa, yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala, yoonu doon ku Yàlla gërëm, yoonu jëm ca Yàlla. Kooka moom awul ci woowu yoon, beneen yoon la aw, parce que yooyu andut ak topp yoonu Yàlla yi, andut ak topp yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala, andut ak topp yoon wi jëm ci Yàlla. Déedéet, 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 yoonu naw sa bopp, ngistal, maa toll nii, réy réylu, déedéet, loolu du yoonu Yàlla mukk. Kon ku bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala moom doo gisee noonu. Kon bu doon ne da Yàlla dalaa may ci julli, ngay julli guddi gi yépp ba fajar, Yàlla may la foo toll yaa ngi jàng alquran, Yàlla may la yow ku mën a sarxe nga, ku mën a dimbali jaam Yàlla yi nga, ku lu ne lu ne, ba Yàlla sax di la feeñalal ay karamaat yoo xam ne danga koy gis jëhran, keroog nga gën a tiit ci sa bopp. Bu dee ni nit ku baax nga, bu dee ne Yàlla namm na ci yow yiw, keroog nga gën a tiit ci sa bopp, waaye keroog nga gën a xeeb sa bopp. Moo tax koy wax ak yow doon la laaj day jàpp ne yow moom da yow yaa gën a yées ci nit ñi, ndax la nga koy wax danga ko naan ko ah man de wax dëgg Yàlla de bu ma sañoon, maanaam ka gën a baax ci, maanaam ka gën a yées ci jullit ñi sax, maanaam mu xaw maa tane tuuti, foofu ngay xalaat ne foofa nga toll. Waaye ku la toogal fii naan la man maay kii, maa def nii, maa àgg fii, maa kii, yooyu moom du mbiri borom bi tabaraka wa taala. Loolu jara bàyyi xel la. Kon nit yow mi jóg jëm ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala, na nga moytu seytaane di la nax ci côté yooyu.
Naan la ah yow kay moom yaay waaja, yow kay moom yaay gii, nga ba nga tam li naan maay waaja ak maay def nii ak maay kii, doo jëmatoo fenn, awatoo ci yoon wa. Maay waaja moom foo ko xasee wax rek xamal ne du too waaja. Moo tax ñuy wax ne képp ku taxaw naan man maay waliyu, yow doo waliyu, parce que waliyu du gis ne moom waliyu la. Maanaam ku baax dëgg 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 du gis ne moom dafa baax. Waaye yii salafu saalix doon wax ñoom la, loolu lay wax. Muhammad ibn Waasi moom it tuddaloon naa leen dara ci histoire am, ci kàngami jaamukatu Yàlla yi la bokkoon. Da daan wax ne bu fekkoon ne bàkkaar yi dana am ak xet, kon kenn duma mën a jege ndax sama xetu bàkkaar. Daawud at-Taa'i moom day da daan wax naan jaamukatu Yàlla yi day raw nañ ma, raw nañ ma, dem nañ bàyyi ma. Te wallaay buñ la liiraloon histoire am da nga xam ne moom ci jaamukatu Yàlla yi dëgg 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 la bokkoon. Da daan waxit ne bu nit ñi xamoon lenn li ma nekk wala li ñu nekk, kon dey wenn làmmiñ duñu tudd mukk ci lu baax. Kon làmmiñ duñu tudd lu baax, kon ku ñuy tudd rek lu bon nga ñuy tudde. Cheikhul Islam Abdullah ibnul Mubarak moom defoon nañ ci moom aw waxtaan spécial, ñu gis nam baaxe ak fam toll. Da daan wax ne man de dama bëgg ñu baax ñi, waaye dama bokkul ci ñoom. Dama bon bañ ñu bon ñi, waaye man xam naa ne maa leen gën a yées, maa leen gën a bon. Loolu la daan wax. Lii kon lenn la ci waxi salafu saalix ci yiñ daan wax ci seen bopp, nga xam ne dañuy yëg ne ñoom, maanaam ku ci ne ci moom, ci ñoom day yëg ne man baaxuma, dama bëgg a baax waaye baaxuma. Te fekk yaa ngay def effort yoo xam ne kenn mësu koo gis. Kon ñu xam ne lii mooy yoon wi. Loo gën a daw jëm ci baax, gën a yëg ne yow baaxoo. Waaye heure boo tàllalee sa loxo rek di bàkku naan maa baax, maa def nii, maa def nii rek, xam ne wàcc nga yoon woowu bu yàgg. Yoon wii moom du yoon woowu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي.